Salaamaaleykum patriote yi, maa ngi leen di ziar. Naan leen ngeen faites très attention. Gudduñ toll Macky Sall.
Naby Vision.
Gis ngeen ay temps Souleymane Jules Diop, yéen moso déggatoo leen ko woon sax, déggatoo leen ko woon, kenn xamu ko woon. Fan yi gis ngeen xam ne ñi ngi waaj a perte nguur gi, commencé na génn di wër plateau yëpp di jouer ci xelu gaay yi. Barthélémy Dias moom it keroog génn na toog naan Sonko du génn kaso, xam na loolu bu yàgg parce que raison d'état la. Barthélémy Dias, c'est le plus grand imbécile, il faut ngeen oser dire que le plus grand connard baaxul. Souleymane Jules Diop gën kaa yées fop, parce que gars yi day mel ne sénégalais yi at yi danoo gaaw fàtte quoi. Ñenn ñi ñu bëri ñu ngi soog a dugg ci politique, ñu bëri xamuñu woon, mais il faut ñuy toog di leen rappeler histoire, di leen rappeler li fi passé, kan mooy kan. Ñi toog tey di wax di leen jéem a lëndëmal ñooy ñan. Mës naa leen wax kan mooy Souleymane Jules Diop, ma ñëw waxaat leen kuy Souleymane Jules Diop. Souleymane Jules Diop, maa ngi dégg ñuy naan ay Sonko du génn parce que raison d'état. Maa ngi ñëw ci raison d'état. Souleymane Jules Diop moo fi saaga woon Abdoul Aziz Sy Junior, xalif général Tidiane, moo ko saaga woon saaga yu metti ba mu ba avant Macky Sall di falu, ba ko Macky Sall di fay moom naan ko dema saagal, dema attaquel, parce que ñoo Ablaye Wade lan àndal. Moo toogoon bitim réew di daggal saaga yu metti Abdoul Aziz Sy Junior. Waaw, Serigne Cheikh Bara Falilou Mbacké kooku nee na bis bi Souleymane Jules Diop attaqué sëñ Bara Mbacké, wax ko wax yu ñaaw, attaqué xel xom, wax ko wax yu ñaaw. Serigne Cheikh Bara Fadilou Mbacké moom moo ni Souleymane Jules Diop bi da nga ko war a yóbbu hôpital, xool bopp bi, est-ce que baax na, est-ce que ça va, est-ce que ku wér na, parce que wax yi mu doon wax pour moom nit du ko wax, kilifa diine du sañoo ko sax wax. Li may wax, dem leen ngeen xooli ko ci histoire, ci archive, mi ngi ci internet bi partout, soriwul.
Naby Vision.
Ñu naa la ñun waa Pastef du ñu créer ay wax. Dem leen ci internet ngeen tàppe, di ngeen gis lépp. Souleymane Jules Diop boobu moo fi taxawoon di saaga ku ne ba mu Macky Sall faloo woo ko fal ko ministre, ba délégation Mouride ak Tidiane ya nekk bitim réew def benn pétition ni naka Macky Sall dàqaat parce que mérité wul poste bi, parce que saaga ndey ay xalif général moo tax ñu fal ko. Après yéen a fii ñëw bu ngeen toogee ci plateau yi naan waa Pastef bàyyi respecté leen kilifa diine yi, jàppal bàyyi ak yooyu, parce que Macky Sall ki doon saaga ba Macky Sall fal ko, ça veut dire kon Macky Sall moom moo njëkk a saaga xalif généraux yi. Tey taxaw naan ay Touba, Tivaouane ak diine. Macky Sall dafa gëm diine. Souleymane Jules Diop boobu moo fi traité woon sëñ Modou Kara de escroc, ñëpp di dégg histoire bee ngi fi, xool leen inter moo ko fi traité woon de escroc. Loolu démb la. Nee na sëñ Modou Kara charlatan la. Souleymane Jules Diop boobu temps mooy wër plateau yi de, mook plateau corrompu yi may mun a dóor fay xaw ma corrompu yooyu bu ñuy def semblant. Poser leen question: lan moo tax Souleymane Jules Diop sañul dem jàkkaarloog sëñ Saliou Guèye Sen TV, wala mu dem Penco ñu invité ko mu toog? Sañ na fa taxaw naan bàyyi leen saaga, waruñu def lii ak léegi lii. Journaliste yooyu kenn du leen corrompre, c'est des vrais hommes, ay góor lañu ñooñu. Journaliste, tu dois opposer à ton invité. Journaliste boo invité nit, da ngay xool fan lay jaar, nga xool foo koy opposé. Sañul dem plateau yooyu, maa leen ko wax, du toog ak ñooñu mukk. Bu toogee ñooñu génnal ko démbam teg ko Sénégal yëpp xam mooy kan. Xam nga fan lay dem? Ñoom seen plateau bopp ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko moom, ñu koy may temps muy wax na ne day lëre Sénégalais. Xam na ni léegi élection yi ngi jege, mu ni xaaral ma génn. Kenn gis ko woon. C'est le plus mauvais des Sénégalais, Souleymane Jules Diop boobu ak xonkaayam. Na ngeen def attention ci moom bu baax. Ñu ñëw ci Barthélémy Dias, moom naan Sonko gars yi nee na du génn ndax raison d'état. Moom toujours moom la ñuy yónni, bu ñu bëggee def dara moom la ñuy yónni. Raison d'état, ok. Maanaam su Souleymane, maanaam Ousmane Sonko dafa ni Sénégalais yi dañoo war a jël suñu souveraineté, moomal suñu bopp, gérer suñu dëkk, Sénégalais yépp tekk gis seen bopp. Ñu ni non, comme loolu la bëgg indi, daf ñuy yàqal léegi raison d'état. Ok, maanaam ñi sàcc suñuy alal, rapport IGF, IGE, OFNAC, rapport yooyu ñu sàcc suñuy milliards, loolu du raison d'état. Sàcc d'état boobu, loolu mooy vraie raison d'état.
Naby Vision.
Sénégalais yi nekk ci entreprise yi, nekk ci entreprise libanais yi, chinois yi, indiens yi, turquie yi, sénégalais ya fa ne ñu leen di bëgg a rey, di leen souffrir loo lu ne ñu koy daj, lu ñu fayee ko balaa weer bee dee mu jeex, balaa sax 15 jours mu jeex, ñu leen di teg ay heure de travail yu kenn xamul ñaata la, dara méngoo ci ak loi.
Pour man loolu mooy raison d'état. Raison d'état mooy ñiy jël gaal yi mel ne sabar bu tas, mel ne Sénégal amul benn justice, amul benn homme de tenue, amul kenn kuy contrôler dara, ku mu neex jël gaal dem. Loolu mooy raison d'état. Raison d'état mooy sunu 1000 milliards Covid yi ñu ni dañuy def enquête te mujjul fenn, ngeen sàcc dugal seen poche. Loolu mooy raison d'état. Xam nga raison d'état moom mooy lan? Sunu homme de tenue yi jël bal fital dóor oto dàmbuj, dóor nañ ci sept bal, ana enquête ba? Loolu mooy raison d'état. Raison d'état du ki du ku ñëw ni Sénégalais yi suñuy bien ñun dañ ko war a gérer suñu bopp, développer suñu bopp suñu dëkk, moomal suñu bopp suñu dëkk. Def naa ne kooku rek a jar a bàyyi ci dëkk. Ngeen ni bon, kooku comme bu defee loolu ñun dootuñu sàcc, tubaab bi dootuñu ci am, étranger dootuñu am, kon tëj leen ko kaso, danger la. Sénégalais yi duñ leen ci bàyyi. Dem leen jëli ji seeni carte, gars yi. Jot na ba pare. Pour ñoom dañ leen a ragal. Sénégalais yi dañoo ragal a génn ci mbedd. Billaahi ragaluñu ko. Xaaral ba jour élection yi jot ba gars yi voté en masse, xam ne Sonko moo war a gagné, Pastef moo war a gagné. Ngeen naan noo du gagné, da ngeen di jéem a hold up. Su boobaa ngeen di xam ndax Sénégalais yi da ngeen leen noot wala nootoo leen leen. Lii man maa leen ko waxaat tey, bind leen ko teg. Ay Souleymane Jules Diop ak ay Barthélémy Dias ñoo toog di joxe ay leçons. Souleymane Jules Diop nga xamante ne kuy saaga tey di live bay génnee saaga, saagakat yi ngeen di génnee, kooku mooy seen xalif, moom moo ne ci kaw, moom moo leen jàngal yoon bi nan ngeen di saaga. Ku dem bay attaqué xalif général aw seen tur, jaar fu bon, songu xel xom lu mu leen yàqul ci àdduna amul, nekk Europe toog fa, Macky Sall ne fii di ko financé moom Macky Sall. Kooku dina saaga xalif généraux yi, saaga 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 ba Macky Sall falu premier gouvernement, mu ñëw fal ko ministre. Mais kon kay est-ce que jar na ngeen di dem gauche droite? Macky Sall ak ngeen bon, kon war ngeen ko xam. Xam nga lan mooy raison d'état bi gën a ngand? Mooy président bi nga xamante ni dañ la laaj defal déclaration patrimoine, nga ne am naa 8 milliards, foo ko jëlee? Nga ne Ablaye Wade dama ko may. Ablaye Wade ni la da ngay fen. Kon Macky Sall boobu 8 milliards am yooyu, loolu mooy raison d'état. Banditisme d'état et sàcc d'état, président buy sàcc.
Naby
Kon ñeneen ñi nu ñuy def? Donc sàcc yooyu yëpp, loolu du raison d'état, du danger état. Ñu ne non, Sonko bi bëgg a développer suñu Sénégal mooy raison d'état. Seen wax boobu laa bëgg ngeen lem ko ba mu neex, toogaat ci. Song ngeen Bassirou Diomaye salafis jàllul. Léegi raison d'état du jàll. Léegi bu ngeen jógee ci raison d'état, ñëw leen naan Pastef, ku bokk Pastef boobu aussi du jàll. Léegi yéen a ngi wutaat yeneen, wër ngeen plateau yi, bëgg naan Sénégalais yi xamul histoire. Chaque jour dinañ génne histoire di ko tegal Sénégalais ñu xam yéenay ñan. Yéen a gën a yées lu Yàlla sàq. Bu ngeen ñëwee bëgg ko jiñ Sénégalais yi. Man j'ai pitié des Sénégalais qui travaillent avec les Libanais. Bu ma doon lim sax entreprise ak sociétés yi Libanais yi yor du jeex. Liñ leen di fay jëruñu leen dara. Buñ ci jëlee transport, bëgg ci lekk, bëgg ci jox seen waajur ñii, buñ ci fayee location, mais on les paye des miettes, dara fayuñu leen ko. Ñun Sénégal ñu ne oui, ok, ça va. Loolay ay raison d'état dëgg. Code du travail war a lijjanti yooyu. Ku def stage 3 mois nga signal ko CDI, te dafa am salaire de base boo xamante ne kenn du ko wàcc. Société yépp di fay taxe Sénégal ba mu daj. Loolu mooy raison d'état. Émirat fii ku bëgg ñëwal, neexaluñu kenn, mais ñëppay fay taxe nii wala ci ne neex naqari, parce que tu gagnes de l'argent ici. Di nga gagné yóbbu de, mais di nga fi bàyyi de bu baax sax. Ba pare employé yi di nga leen embaucher force, parce que boo embauché wul sa dara du dox. Ñun Sénégal ñuy naan non, comme cherché nga emploi bul fay taxe. Ay waay, aka yomb. Jugee naan ñu ay Souleymane Jules Diop, Barthélemy jóge fee naan question d'état, Sonko. Gars yi concentré wu leen, jëli ji leen seen carte. Wax naa leen ko, waxaat leen ko. Combat bii nii nii dinañ ko gagné, te li des bëreetul, te xam nañ ko ñoom ñëpp. Tubaab bi bu dee ñoo ngemb Macky Sall, nanu génn voté en masse. Bu nekkee nag añam bu Farba Ngom àll yooyu la ñu yaakaar defar ay bureau yoo xam ne kenn xamul fi bureau yu jógee. Bu nee 100 000 votants fa ne, ñu dem ni 300 000 votants fa ne. Fichier bi tôt ou tard yéen ko teg ci loxo gars yi. Fu Sénégalais nekk ci Sénégal dana nekk ci bureau yëpp toog. Bii moom du jàll.
Naby Vision.
Ok sama gars yi, maa ngi leen di bëgg bu baax a baax a baax. Wasalaam.